Kawteef amatina sa dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Ñu jàpp ni rey yi daan am ci réew mi ba léegi mu ngi am ci biir réew di Sénégal, ndaxte benn waajuy tuyoo ci turu ALD la police daal di teg loxo. La sabab boobu mbir moom ALD dafa jote ki nga xamante ni moo di jarbaatam. Dafa jàpp ni jarbaatam moomulee ma ngi yàq ndox bi ci biir kër gi. Ci la joteek moom daal di koy duma duma yu metti. Ci la waajuram bu góor daal di ñëwee interview ci loolu, fekk ka ci mbedd mi di wax ak moom. Mu jàpp ni boobule waajur da kay xas wala mu daal di koy toroxal sax ci mbedd mi. Ci la ALD daal di demee ci néegam, jël paaka ba fa nekkoon, fekk waajuram fi mu nekk, mu daal di koy jam jam yu metti, daal di koy rey. Ki nga xamante ni moom mooy yaayam daal di intervenir ci boobu problème ngir arranger boobu problème. Ci la ka ALD tamit daal di songa yaayam. Boobu paaka mu daal di reyee woon papam, ci la reyee yaayam, jamati ka jamate yu metti, ba ñoom ñaari waajuram yooyu ñoo ngi mujjee ci hôpital bu Matlaboul Fawzeyni. Ki nga xamante ni nag moo di ALD, fi ñuy waxanteeg yow, police daal di na koy teg loxo. Li nu mel ñu daal di koy gëjoon gis lool. Mu mel ne nag jamono yii rey yi tàmbaleeti na dëkk bi di Touba Mbacké, daal di nekk ci tiis ak njàqare. Mu mel na ni benn waay moo rey ñaari waajuram, jamati leen jamate yu metti. Xibaar yi nag lu ci mënti xew daan neen ko jukkil fii ci Réew mi 7.